Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaaxira. Ñoo ngi ndokkeel bu baax soppee Almisbaax yépp ñu ñuy déglu ci jamono ji ak lum teel teel, di ñu wettalikoo ñi nga xam ne jamono ji fekk nañu ne ci waajtaayu jëm ci seeni barabu liggéeyukaay ak ñi ne ci yoon wi, ñi ñuy bàyyi xel ci internet bi te am réew yoo xam ne naaj na fa, ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci groupe WhatsApp bu Almisbaax te léeg-léeg audio yi dox ba àgg fa tasaaroo. Yal na Yàlla barkeelal leen yéen ñëpp. Ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan suñu kàddu yi yal na fekk leen ci jàmm, yal na fekk leen ci yiw, kum fekk ci jafe-jafe yal na ko Yàlla teggi. Suñu borom subhaanahu wa taala mën na ko, yal nañ ko boole defal. Ñoo ngi jaajëfal bu baax soppee Almisbaax yépp ci yëg gi ak safoo gi ak faale gi, waaye wettalikoo gi, di bekki nemmeeku yi. Dëgg-dëgg loolu soññee la yu rëy rëy ci ñun. Yal nañu ko Yàlla boole defal, yal nañu Yàlla boole sàmm. Di nuyu bu baax jàngkati alxuraan yi nga xam ne yonent bi alayhi salaam nee na métier moomu mooy métier mi gën, mooy jàngale alxuraan. Kon li nga ciy dégg mooy la ñuy jàng xam ko day bokk ci liy tax a gën, waaye xam gi ni muy bokkee ci liy tax a gën, jëfe gi day tax nga bokk ci li gën. Moo tax fexe man alxuraan mokkal ko baqara ba naati di ko tari baax na, waaye fexe ba loo dégg ñu ne borom bi da koy bañ nga dégg ko ci alxuraan nga bàyyi ko, loo dégg ñu ne da koy digle nga xëy ca, loolu mooy dëgg dëggi mokkal alxuraan. Maanaam bari xam-xam du mën a tari ak bari ay téere, waaye bari xam-xam dëgg tam am njariñ mooy nit ki daal lépp lu mu xam jëfe ko. Moo tax dañuy wax ne boo bëggee xam nit ki fu ak ragal yàllaam, fu bari xam-xamam toll, da ngay xool fu ragal yàllaam toll. Waaye jàng ba jeexal téere yi doonu bandi, moom bañ a xam dara ci téere yi tey góorgóorlu di roy ci ñu baax ñee ko gën. Nañ ma baal, waaye moo gën fuuf, bokkut sax. Ndax fi mu ne médecin bi dàq faj, ñoom docteur Ana Dia, li ñu xam-xam garab yi nga xam ne ñooy faj siburoog yi faj estomac, ba su ma daaneelee su ma leen waxee rek ñu ne ma jëlal garab sàngam, kum ci dal jàngoro yooyu yal na leen ci Yàlla musal. Waaye xam gi nga xam garab gi doo nga doyut, loolu laa bëgg a wax. Damaa bëgg a wax ne xam ne lii day faj doyut, li maanaam liy jariñ mooy nit ki xam ne lii day faj ba noppi mu jël ko fajoo ko. Moom lañ la doon misaal ne Ki ñëw ba ci yoon wi rek mu taxaw booti loxoom, xam ne yoon wii moom bu ma fi jaaree damay dem ba ci kanam, première koñ ma jàdd droite, deuxième koñ ma jàdd gauche, après dugg ci kër gi. Te départu dox dem du àgg ci kër ga. Taxaw geek xam ngem xam yoon wi maîtriser ko du ko tax a àgg. La koy tax a àgg mooy dox dem. Moo tax ki nga xam ne xamewu ko woon noonu ba muy àgg sax, waaye xamal nañ ko ne yoon wi daal boo ci sóoboo dem, mu sóobu ci yoon wi di dox di laajte, nga xam ne léeg-léeg mu dem ba ci garab fekk fa ay di ñu toog, mu nuyoo ànd ak i teggin, ne leen man kat Mbambiloor laa jëm. Ñu ne ko da ngay dem ba ci kanam mbedd mi ngay jot nga jàdd sa càmmooñ. Mu dem ba foofa jàdd, demaat ba mu yàgg meneen mbedd traversé ko, mu foogut woon, mu laaj ña fa toog ñu wonaat ko. Loolu mooy dunduk àdduna, loolu mooy jaamu yàlla. Moo tax ñu naan fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamuun, dee leen laaj ñi xam su fekkente ne xamu leen. Maanaam bi nga ñëwee àdduna ñu am ci yoon wuñ la teg, nga ne yoon wi boo ci jaaree da nga am ngërëmul borom bi. Léegi njàng mi ak xam gi da lay dimbali nga mën caa jaar. Waaye fi mu ne xam gi du bànneexub xam rek tëdd, waaye bànneexub xam ngir mën a dem la. Waaw, bànneexub xam ngir mën a dem, waaye doo xam ngir tëdd. Léegi xamle nag mooy ki la laaj nga xamal ko. Maanaam kii dox ci àdduna ba mu yàgg mu am lu ko traversé ci jaamu yàllaam, day dem seeti ko xam mu laaj ko. Mooy ki nga xam ne day dox ci yoon wi ba mu yàgg ñaari yoon taxaw ci kanamam, xamut wu mu war a jël tam jëm ci dëkk te am kum fa gis mu defum mbaaram toog. La war ci moom bu bañee réer mooy laaj ko yoon wen moo jëm dëkk ba ma jëm. Dëkk ba nga jëm nga ne ko wan yoon a fa jëm, mu ne la yoon woowu sa ndeyjoor moo fa jëm, nga jël yoon wa dem. Loolu mooy ab sëriñ, loolu mooy ab jàngalekat, loolu mooy boroom xam-xam. Waaw, moom dalil la ci yow, maanaam jëm si woo ci moom. Boo jëmee ca dëkk ba ñëw ba ca keppaar ga fekk ko mu toog, nga lal tëdd ca taatu garab ga, du ngeen du dem doo dem. Waaye moom daa xam dëkk ba, jombut sax fa la jóge, wala yow yaa ne ci yoon wi di dem, nga agsi ba ci moom mu war laa tegtal, da nga koy déglu mu tegtal la. Moo tax ku nekk kilifa lu la jaaxal da nga koy laaj ci diine. Su la mënta tontu wala mënoo ko koo laaj ndax kersa la leen boole leneen la, waaye nekkatul nag mbirum jàng ak jàngale wala mbirum orienté. Moo tax da ngay laaj. Man ku xamut laajul ku xam xawmoo layam. Waaw, loolu sëñ Musaa Ka waxoon, nee na koo xam ne xamut ba noppi te du laaj ko xam, nee na moom xamut aw layam. Kon loolu lu ama am njariñ la, yàlla nañu ci yàlla xiir. Moo tax biñ doon waxtaanee ci suñu bindu démb lu jëm ci wàllu kersa, ak si woon ci kersa gi nga xam ne moom la nit ki di am digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Nga xam ne dafa am lu ñuy wax xayaa u taqsir, kersa goo xamante ne kersa gu gàtt la, mooy gi nga xam ne moom la malaayika yi am. Malaayika du mooy boroomam, mënu ko, waaye fi boroomam jaar ak moom ak ni mu ko binde moo tax laa yaxsuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yu'maruun wa yusabbixuuna layla wannahaara wa hum laa yafturuun. Malaaka yi foofu lañ nekk. Malaaka moom mënta mooy ndigalul yàlla, moo tax bàkkaar du ko ñeel. Malaayika ma ña ngay sàbbaal guddi ak bëccëg, ñoom duñu sonn, duñu noppalu, duñu ëppal. Ma ñëw nag ci nit ñi gën a rëy ci nit ñi, muy yonent yi alayhimu salaam, alayhimu salaatu wassalaam. Ñoom day ñu amoon kersa lañ. Bala ngaa xam seen am kersa ci seen kanam boroom ëllëg yowmal xiyaam lay doon. Te ñoom de suñ boroom da leen a musal ci def bàkkaar, setal leen ci ayib yu bari. Njuumte buñ def rek yàlla corrigé na leen ci àdduna, jéggal na leen ko. Yonent yàlla Yunus ba mu defee njuumte, maanaam njuumte, suñ boroom ci àdduna la ko sanctionné, aw jën wann ko, def ak moom ay fan, gëq ko, gannaaw ba mu tuubee dellu si ci boroomam. Boo seetloo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg alxuraan wàcc ñëw am nu mu waxee ak moom, abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fa tanfa'ahu zikra. Rek moom noonu la ko jàppe woon ak ñoom. Yonent yàlla Muusa noonu, yonent yàlla Ibrahima noonu, ba ñëpp jeex. Yonent yàlla Aadam alayhi salaam keroog ca àjjana ba mu defee njuumte mook suñu maam Xawa, borom bi subhaanahu wa taala yatam wa daa dal ca saasa, te mooy wàccee leen Aadama, wàccee leen àdduna, muy Aadama ak Awa, ihbita, wàcc leen, waaw, wàcc leen yéen ñaar ñëpp.
Ci kaw suuf. Fa imma yatiyanakum minni huda fa man tabia hudaaya fala yadillu wala yasqa. Waaye nag wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhum yawma alxiyaamati ama. Rek Yàlla ne ko acca, comme dama leen a dugal ci sama biir palais, dugal leen aljanna, ngeen am njuum teg nit ba tax ngeen juum, wàcc leen dem ci kaso ba. Duma leen bàyyi nag, fa ngeen jëm danaa leen fa jox ak njub goo xam ne ku ci ngoy doo sonn, doo tumuranke, te ci xéewal nga jëm. Ku ko won ginnaaw nag sëg dund du neex. Loolu mooy alquranul karim. Alquranul karim la Yàlla jox nit mu nekk solution am ci kaw suuf. Nee na ku ci ngoy sëg dund jub, ku ko won ginnaaw sëg dund naqari. Moo tax kert ak yonent yooyu ëllëg yowmal xiyaam ak li ñuy set set ci ay bàkkaar. Anas radiallahu anhu nettali na benn xadis boo xam ne nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na buñ dajalee nit ñi ëllëg yowmal xiyaam, yowmal xiyaam taxawaay ba day yàgg lool te metti. Waaw, nee nañ danañ taxaw taxawaay bu yàgg ba nit ñi ñaqtooy xëpp, sonn lool, ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu maanaam mu àtte ñu, mu àtte jaam ñi. Nga xam ne dañ doon wax naan ay waay bu ñu Yàlla àtte woon, kan mooy dem ci suñ borom rammuñu, ñaanal ñu intervention, xatta yurixana min makaanina haada, bañ mën a jóg ci place bi ñu taxaw, ndax taxawaay bi yàgg na. Xam nga nit jekki-jekki ne ah man damaa sonn ci toogaay bi ci kër gi, waaw taxawaay bu yàgg boobu. Nee na ñu ñëw ci maam Aadama alayhi salaam, yonent Yàlla Aadam mi nga xam ne mooy abul xalq, moo jiitu ci mbindeef yi di bàyyi ñëpp. Borom bi bind ko ci loxoom, def ci moom ruwaam, digal malaaka yi ñu sujootal ko. Allahu akbar, malaaka yi sujootal ko. Ah, ñu ñëw ci moom ne ko Aadama, dimbali ñu wax ak sa borom, yow kat yaay suñu baay. Waaw, dogon ko nag yow dun am ci kàttanu borom bi. Suñ borom la bind ci loxoom, loolu teraanga la. Moo def ci yow ruuxam, loolu teraanga la. Yëmut ci loolu, mu jël malaayika yi nga xam ne ñoom mësuñ koo def dara lu dul noonu, mu digal ko ne digal leen ne leen ñoom ñëpp nañu sujjóot rancé wu ci sa ginnaaw. Aadama, loolu teraanga la. Demal ci sa boroom, isfax lana inda rabbika xatta yurixana min makanina hada, nga ñaanal ñu intervention ndax ñu bàyyi ko fi ñu nekk. Waaye diglu la Aadama di tontu. Allahu akbar. Aadama ne leen loolu mënta nekk, loolu mënta nekk. Xam naa sama boroom ca mbaax ga ak yaatu ga ak mën a jëlale ga, waaye fa yastaxyi min rabbihi minha, damaa am kersa. Allahu akbar. Lii ngeen wax ne moo ma ko defal lépp, fàttaliku leen la ma def ba mu jéggal ma, tey rus na maa dem taxaw jàkkaarloo ak moom. Allahu akbar. Nga xam ne danañ dem ba àgg sax ñoom ci rusa jàkkaarloog seen borom. Loolu mooy kersak yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Kersa lu am solo la, lu am solo la. Boo jëlee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroo ca rañaan ga, bi ko suñ borom subhaanahu wa taala joxee lu mat 50 julli, jox ko lu mat 50 julli, muy jaabante gannaaw ba mu gisantee yonent Yàlla Muusa ci bu demee suñ borom wàññil ko, mu delluwaat ñëw, Muusa ne ko dellul ci sa borom, an yarji ila rabbihi fa yasaluhu taxfif, dellul ci sa borom nga ñaan ko mu oyofalal la wàññi julli yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu ñaan boromam, mu di ko def di ko def ba mu des juróomi julli yi, ba ko Muusa ne irji ila rabbik, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko wax ne ko saaltu rabbi xatta staxyaytu walakin arda wa aslim. Ne ko damaa ñaan sama borom subhaanahu wa taala, damaa dem di ko ñaan ba fi mu ne damaa am kersa. Waaw, dëgg dëgg moom mi ma jox 50, ma àgg muy wàññi di wàññi ba mu des juróomi julli, wóor na ma ne su ma demaatee dana ma wàññil, waaye damaa am kersa. Allahu akbar, laa ilaha illallah. Léeg-léeg nit daa war di am kersa. Waaw, diw de wóor na ma ne su ma ko waxee nangam mu def ko, waaye damaa am kersa wax ko ko. Loolu mi ngi am ci diggante yi di am na koo xam ne li muy dund kenn du ko xam, ndax ki ko war a fajal da ko rus a wax. Waaw, du question rusuk ñàkk fayda, waaye rusuk am kersa la, ndax fi nga jaar ak man ci defal ma ay teraanga, rusati na maa ñëw di la wax ne la dolli ma wala nangam nangam, yooyu da nga koy rus. As gor ñaare am na noo koy dalale ci sab saal dong, bu amoon lum la bëgg a wax far ko bàyyi. Waaw, ndax ni nga ko yaatalele, ni nga ko ubbeele, jekkeeti di la diis soxla, problème am la. Waaw, moo tax Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale di wax ne boo amee soxna léeg-léeg da nga koy may xaalis bala mu la koo ñaan. Kersa la, dana tax léeg-léeg sax bu la waroon a ñaan dootu la ñaan. Bu dee ne amoon na tey soxla 40,000, nga ñëw may ko 5000 te ñaanu la ko, mën naa am mu am kersak ñëwati naan la man de amoon naa soxla sàngam. Te boo bàyyi woon ba mu lay ñaan, boo ko mayoon million it mbir mi dootu neexati, ndax dala koo demandé nga door ko koo defal. Moo tax borom bi subxanahu wa taala foofu la jaar ak ñun. Daa am yum ñu defal yu bari te ñaanaguñ ko ko. Moo tax yonent yàlla Muhammad alayhi salaam ne rus na maa dellu ca moom di ko wax ne ko na ma wàññi lati. Baatu rus naa googu laa soxla. Kon ñoom yonent yi alayhimu salaatu wasalaam sax dañoo amoon kersa ci seen diggante ak seen borom subxanahu wa taala. Waaw, nit ki amut kersa nag na nga ko moytu. Nga xam ne mbooloo mu ñu ànd dañ naan la yow de sa waay moom rusoo dara, bu ñu àggee rek na nga ko ko wax. Waaw, ngay xaabar xaabar yaakaar ne yaa ci nekk. Déedéet, loolu dara. Nit day rus loolu. Nit day rus loolu. Waaw, day rus, day am kersa. Waaw, am lu muy jomb. Waaw, léeg-léeg nga gis nit koo rus, kersa gi xaw laa gaañ. Waaye nag waxoon naa la ba may tàmbali la kersa daane ci diggante doyadi ak yembare. Da ngay fexe ba doo doyadi bañ lay diri ci lu neexul yàlla, loolu moom kersa du la ci dugal. Doo yambare mukkit bay loru ci doxalinu àdduna, waaye nag da nga am kersa ba lu baree bari da nga ko jomb. Moom laa lay jox misaal ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam seen diggante ak seen borom, door a ñëw ci seen diggante ak nit ñi. Jàngal aaya ji wala aaya yi keroog bi yonent yàlla Muusa alayhi salaam jógee Égypte ca Misra dem Madiyana fekk fa yonent yàlla Shuaybu, ndax firaaw naa ko mbanditeem. Alxuraan bi mu ñu koy nettali dafa am benn diggante bu am solo ci wàllu kersa. Allahu akbar. Walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun wa wajada min dunihim imraatayni tazudaan qaala maa xatbukuma xaalataa laa nasqi xatta yasdiru ri'aahu wa abuna shaykhun kabir. Alxuraan nee na Moussa bi mu ñëwee ba ca Madiyana ca teen ba, waaw, ba mu duggee ca dëkk ba, boo daan ñëw ci dëkk bi da ngay fekk ci pénc ma ab teen, nit ñi di wëgg, waaw, ñii di jukki, ñii di wëgg seeni fas ak seenu jur, ñii di root ca teen ya di yóbbu, ñii di yenu. Waaw, dëkk bi xumb lool, nit ñi di root. Moussa agsi, waaye bi mu ñëwee gis na ni nit ñi ñu ngi ci teen bi di root, waaye gis na ñaari jigéen ñoo xam ne dañoo beru. Waaw, bi góor ñi nekkee ci teen bi jaxasoo, gis na jigéen ñoo xam ne dañoo beru, dugguñu ci biir góor ñi, ñu taxaw foofu. Waaw, jigéen da daan beru, du nangoo dugg ci biiru góor. Waaw, jigéen ak góor du ñu jaxasoo. Jotaayu lislaam sax noonu lañ koy def, góor ñi fii, jigéen ñi fii. Waaye boole jigéen ñi góor ñi moom sumbuxloo, lislaam xamut loolu. Moussa gis jigéen ña beru, demuñu ca teen ba root, mu laaj leen ne leen yéen lu xew? Lu xew ji la ko waral mooy jigéen lañ baaxoowut woon a gis muy génn di liggéeyi liggéey bu mettee noonu, liggéeyu jiital ay xar ak i nag, ñëw ci teen bi fas yéene leen a jukkil bañ naan ba màndi. Loolu daa nekku doon liggéeyu jigéen. Moo tax Moussa bi mu ko gisee mu jaaxal ko. Bi mu ko gisee mu jaaxal ko. Léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne li muy yenu ci bagage, bu ko góor gisee li muy njëkk a xalaat mooy war naa koo jàppale. Ah, soxna si bàyyil ma téyel la. Pourtant nit la ngay nit, te dañ naan parité ak égalité ak lu ne, waaye maanaam yëllut ci yow nga di ko bàyyi mu di ko def. Ba léegi sax ci suñu réew yi am na métier yoo xam ne jigéen ñaa ngi koy door a métier woo, waaye nekku doon seeni métier bu njëkk. Ba góor ñi di góore dëgg, dañ leen a féete woon foo xam ne jigéen yu baree bari soxlawu ko woon a def. Bi jigéen demee ba xeeb njàmbaaru góor ñi, daa génn ci mbedd mi ne góor ñi musiba am, ndax amatul kuy garder kër ga, amatul kuy garder kër ga. Waaw, parce que jigéen bu doon football la da nga naan mooy góol bi, te góol moom bu neuf ba di dugal ñu koy supporter ak di ko tudd ak di taf ay photom, ba góol bi ne man tam dootuma góolu, damay dugali comme moom, équipe booba dootu gagné. Waaw, dañuy toll ci milieu terrain ba rek di loobe. Oustaz Alioune Sall koy jàngale noonu, yàlla ko yàlla fay. Bu ko defee jigéen ña Moussa gis leen, lam leen wax mooy maa xatbukuma. Waaw, waaw, lu xew, lu xew, baat bu yaatu la, waaye ñoom ñu tontu ko ne ko ñun de duñu dem ca teen ba di wëgg lu dul ne sàmm si dañoo pare. Li tax ñu génn nag tam jaaxal la Moussa ba nga ñu koy laaj, waaw, wala yow doxandéem bi ba nga ñuy laaj naan ñu lan moo xew, danañ la tontu, ndax cofeel ak yërmande ji nga am ci jigéen a tax ba lii metti la. Ñun buñ sañoon duñ génn suñ kër, buñ sañoon dañuy toog doon jigéen ñu fegu, waaye suñ baay nag dafa màggat. Waaw, wa abuna shaykhun kabir, suñ baay moo daan wëgg, moo daan def yii yëpp, waaye léegi daa jëm mag te amul doom ju góor. Looloo tax ñun jigéen ñi ñu laxasaayu doon góor. Am na jigéen ñoo xam ne ay góor lañ, ay jàmbaar lañ, yàlla xam na ko. Waaw, am na yaay yoo xam ne lépp ñoo ko defal seeni doom.
Ndax léeg-léeg baay day teel a faatu wala baay day tàqalikoo ak yaay te amatul soxla ca doom. Yooyu yëpp day am. Waaye nga gis jigéen joo xam ne moo laxasaayu def lépp. Bind bee ci aksidi Muusa daal di laxasaayu. Waaw, yëg ne da leen a war a xitmaal, waaye déglul. Fa saxaa lahuma, Muusa daal di leen di wëggal. Waaw, jukkil leen, rootal leen, ñu wëgg seenug jur du yóbbu. Waaye nag summa tawalla ila zilli. Muusa laajut adresse, laajut numéro téléphone. Loolu itam ci am kersa la bokk di. Léegi boo doon dawal sax di dem, li ci ëpp koo maanaam koo yóbbaale rek, yéen ñaar da ngeen essentiel contact. Waaw, jox ma sa numéro, mu joxante numéro, baax na, baax na. Su fekkee da cay yem ci ànd bi lislaam bëgg, baax na. Su fekkee nag profito la ak ay yëf ak jàpp ne li nga ko lebal bor la bu mu la war a fayee neneen, bu boobaa lislaam nee na baaxut. Moussa defut loolu. Moussa moom ba mu ko defee, ba mu leen wëggalee ba noppi, fayeeku leen alal, demandé wut ci ñoom dara, te pourtant soxla na ko. Te pourtant soxla na ko. Aaya ji ma lay bëgg a jàngal moo lay won ne soxla na ko. Fa saqa lahuma thumma tawalla ila zilli fa qaala. Moussa daal di wax ak boroomam nag ne ko rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faxiir. Yàlla, li nga ma joxoon day ci xéewal gu ma doon xéewloo, fii may waxee yow nag yittewoo naa ko. Man na ku naan ko la nga ma joxoon jeex na, te yàlla xam na ko. Allahu akbar. Waaw, waaye laaju ko ñii, da leen a wëggal bàyyi leen ñu dem. Li ma bëgg a wax ci wàllu kersa mooy aaya ji boo koy jàng ba agsi ci aaya ji ci topp, fa jaathu ihdaahuma tamshi ala istihya qaalat inna abi yad'uuka li yajziyaka ajra ma saqayta lana. Ba xale ya demee ci kër ga nett li seen baay, ne ko baay, seen baay sax njëkk a wax, ah tey moom teel ngeen a ñëw di, te daa mel ne sonnu leen. Ñu ne ko laay baay kay tey liñ gis sax buñ la ko waxee doo ko gëm. Mu ne ah, ñu ne ko ah baay dëkk bi am na ñu baax ndekete. Laay ñun de góor ñi ne ñu daan siise ca teen ba, nga xam ne dañuy root ba noppi tëj teen ba, tey daal jenn waay lañ fekk mu tëdd ca guy ga dend ak teen ba. Waaye bam ñu gisee ñu nekk jigéen daa tàqalikook sagoom, bàyyi kii moo bari yërmande. Mu ne ah, ñu ne ko moom daal dafa ñëw moo ñu wëggal jur gi naan, ñu root def li ñu def yépp, mu delluwaat dem yoonam. Loolu dee tax ñu teel a ñëw. Seen bàyyi ne leen déet, ku leen defal lu mel noonu war ngeen koo fayee teraanga, teraanga teraangaa koy fay. Daal di wax ne ayca dem leen ngeen woo ko mu ñëw, ma neexal ko. Waaw, léegi nag ñu ñëw nag war a wax Muusaa ne ko kaay wuyu suñ baay. Alxuraan nee na bañ ñëwee tamsi alastihya, ña ngay dox waaye ña ngay dox doxiinu ko am kersa. Allahu akbar. Ndeke doxiin sax nit da ciy am kersa. Waaw, doxiinu ko am kersa. Waaw, doonu doxiinu pëtëng pëtëng. Léeg-léeg gis koo xamante ne moom yàlla xam na ne buy dox sa yaram wépp day daw. Waaw, bu dee jigéen la, maanaam góor gu sàggan gu ne rek mën na laa yëngal ci aw doxiinam, ndax na muy solo sol dàll yoo xamante ne maanaam capp wa mat na genn wàll mètre, ah léeg-léeg mu boole ca takk luy yëngutu, sol loo xam ne ma nga ñàpp ca kawam naan cëtëng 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 di jaar ci kanam góor ñi dem ak a ñëw. Kooku mën naa yee fitna di. Xanaa xamoo ne lu mel noonu romb nit mu am mu taqalikook sagoom, wala sax mu yëg dara ci lu mu warul woon a yëg, du ak càggan, du ak càggante, waaye ñàkk a doxe kersa moo ko waral. Jigéen daa war di doxe kersa. Dafa am yoo xamante ne nii bu feeñee rek fa mu war a feeñee rek la war a feeñee, waaye am na foo xam ne waru faa feeñee. Waaw, léeg-léeg li ñuy def nii ci wàllu marketing, nga xam ne jigéen ngay jot mu naan allo, nga xamante ne façon logg loggal bu ne dana ko logg loggal, l'islam bëggeewu ko woon noonu. Gis nga, mën ngaa wax farata te du tee sam njaay jar. Mën ngaa wax farata te du tee sam njaay jar di. Waaye jigéen joo xam ne buy wax ak góor ña ma ngay macc tuñ ya, ma ngay lamsal bët ya, ma ngay làcc làcc lu ne ma ngi koy def, loolu bokkul woon ci doxin woo xam ne doxinu kersa la. Fa jaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Xale ya ñëw, waaye doxin wañ dox doxinu ku am kersa la. Daal di wax ak Muusaa nag ne ko inna abi yad'uka, saa baay wala suñ baay nee na nga wuy si ko. Waaw, li yajziyaka ajra ma saqayta lana, ngir mu fay la nag, ngir mu fay la fayuk li ñu defal. Waaw, li nga ñu wëggal ngir mu fay la. Nga xam ne kon dañuy gis ne daa bokk ci ak mbaax di dimbulee te yàlla tax, daa bokk ci kersa. Mooy boo gisee jigéen mu am taxawaay bu mu taxawee, daa bokk ci kersa gi dox diggante góor ak jigéen, mooy nga dimbali ko, loolu kersa la. Waaye daa bokk ci kersa ga it nga bañ caa wékk ay intérêt. Waaye daa bokk ci kersa ga it Jigéen ja bañ a am doxiin woo xam ne doxiinu ku ñàkk kersa la. Jaa at tamsi alastiya mooy sollu jot, wax waxiin wu yiw, waaye dox doxiin wu yiw, ñëw wax ak Muusa lañ war a wax ak moom. Danaa ci dellu si incha allahu taala bu ñu yàlla may ñu dund ba suba ci suñ bind boobu nga xamante ne mooy bindu kersa gi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Yàlla nañu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko. Yàlla nañu yàlla boole sàmm, yàlla nañu yàlla boole taxaw, yàlla nañu yàlla boole aar. Ñoo ngi leen di jéggalu bu baax a baax, di leen jéggal, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Buñ fi jëfandikoo benn baat bopp mënoon naa ñàkk, ñoo ngi koy tuubal suñu borom subhaanahu wa taala te di leen ko tuubal. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall mu baax mi ngi nii di yegg si, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmmuñu. Li muy ñaan ci ñun yàlla na ko yàlla nangu, li ñuy ñaan ci moom yàlla na ko yàlla nangu. Yàlla nañu yàlla boole defal njéggal. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.